الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, dellu siwaat ci seen émission Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malick radiyallahu taala anhu. Di jaajëfal mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi topp darsu yi, ñaanal leen Yàlla déglu gi ak yiw gi, Yàlla na ko Yàlla def, déglu gi ak waxtaan wi ak ceetaan gi, Yàlla na ko Yàlla def aw yiw ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi borom kër gi Hadj Mansour Mbaye, di ko nuyu, di nuyu Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne moo nekk ci xarala gi, waaye di nuyu njaboot gi yépp nag, ñaan Yàlla mu defal leen jàmmi àddina ak jàmmi alaxira ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke borom téere bu teddi bii di Cheikhul Hajj Malick radiyallahu anhu, nga xam ne tey ci leeram gii ci la ñuy niitu ngir xam fan la ñuy teg suñu tànk ci suñu dundin, ci suñu diine. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, keroog ñi ngi tolloon ci wa nazama saaxibul manhaji alxams min hadihi almasail. Waaw, ñi ngi tolloon ci baytu yu saaxibul manhajil xams doon tënk ci sëy yi mu doon wax ak ñi nga xam ne buñ leen waree askane doom day ànd ak gëtën. Mu tënkoon ko ci ay baytu nag, ci baytu yooyu lañu tollu pour war ko faram fàcce tey. Mu ne wa nasabun wal xaddu lan yajtamia illa bi zawjatin thalathin fasmaa mabtuutatin xaamisatin wa maxramin, mabtuutatin xaamisatin wa maxrami wa ammatayni xurratayni faclami bi sharti cilmin fi jamici ma dukir wa nafyi taswiqin bi battin faddakir. Baytu yooyu la ci jot a def, tënk ñi nga xam ne mën nañ leen askane doom ba pare gëtën leen. Mu ne wa nasabun wal xaddu, askane nit doom ba pare gëtën ko. Su ma ne gëtën nag mooy ku nu car yow yoon, wala par exemple waa ji dafa njaaloo, wala def na yi nga xam ne lislaam dafa ne ku ko def ñu caw la, ni ki dafa xas gor, teg ci kawam àtteb lislaam, loolu la ñuy tuddee gëtën, mooy xadd. Ku ñu teg yaru yoon, kooku dañ koo xadd, dañ koo xadd. Nit bu xasoon gor wax ne diw dafa sàcc te indiwul firnde ya, wala mu ne diw dafa njaaloo te indiwul firnde ya, te firnde ya mooy ñeenti ñu mel ni moom di gor ñooy ñëw taxaw ne ñoom ñoo gis waa ji di njaaloo. Soo indiwul loolu, yow dañ lay gëtën. Gëtën mooy dañ lay caw 80 coups, maanaam 80 yar. Wala diw dafa njaaloo, moo xam dañ koo bett wala kenn bett ko, moom moo ñëw ne man dama bëgg ñu caw ma parce que dama njaaloo, comme niñ koy déggee ca waaye dëkk ba nu mu tuddati, Tuuba, waaye Gédé Bousso. Waaw, gis nañ fa vidéo buy circuler, ñu fay caw ab soxna, ñu ne dafa njaaloo, ñëw tëdd ñu di ko caw, ñu bari di ko naqarlu. Loolu mooy gëtën, loolu mooy xadd ci wolof. Buñ ne diw dañ ko gëtën, mooy dañ ko caw yaru yoon. Waaw, xëy na nag Gédé Bousso dafa génn ci téléphone yi rek mu siiw, mais Thiénaba ñëpp dégg nañ, yàgg nañ dégg Thiénaba dañuy caw yaru yoon, Madina Gunaas dañuy caw yaru yoon. Léegi nag mu des ñu naan est-ce que normal na ci ab république wala déet? Non, c'est normal, république waru ko mën a bañ. République kay bu dee maye na, man su ma majeure en tant que jigéen, ma dem wut carte di jaay sama bopp, di njaaloo ku ma neex, loi bi maye na loolu.
War na maa mën a may man su ma njaaloowee ma dem wax nañ ma caw pour ma wàcce sama bàkkaar. Vraiment jàpp naa ne loolu lu am solo la. Donte droit de l'homme yi nag ñoom nee nañ loolu warul nekk. Ab dëkk du am ay loi yu bëri, ay loi parallèle lañ ko tuddee kat, loi parallèle, maanaam àtte yoo xam ne nii bokkul ak yi réew mi di doxee. Loolu amul réew mu mu amul. Monaco statut spécial la am ci France. Waaw, ñoom seen dëkk yi day dem ba day am sax ay roi ci biir dëkk bi, ay roi ci biir dëkk bi. Waaw, bare na lu ñu tubaab yi di bañal fii, ba léegi ñoom ñu ngi koy am, ba léegi ñu ngi am ay roi. Waaw, am na ci réew yoo xam ne ba fii may waxee ak yow amuñu président. Jëlal réew mu mel ni Allemagne. Waaw, daf ci bare sax ay réew yoo xam ne ba léegi ñoom affaire royaume dañ ko gëm. Voilà, mu ngoog. Kon daal xaddu lu baax la. Ndaw si ñëw, ndaw si moo ñëwal boppam ne moom daa bëgg ñu caw ko parce que dafa njaaloo. Xam nga kooku bu ko waxul woon kenn mënul indi firnde yuy wane ne njaaloo na. Waaye ki ñëwal boppam ne dama bëgg ñu caw ma, loolu kenn amu ci pexe. Ah, ñu caw ko yaru yoon, bàkkaar bi wàcc, parce que bàkkaaru njaaloo caw moo koy wàccee. Waaw, dëgg la nag, fii dëkk bi comme cawuñu ku njaaloo dañ naan la demal nga tuub julli ñaari ràkka. Loolu ku ñàkk pexe moo koy def. Mais bu réew mi amee caw amul julli ñaar ràkka, da ngay dem ñu caw la ba noppi nga dem julli ñaar ràkka tuubal Yàlla. Kon li mu bëggoon wax rek, baatu xadd rek lañ doon indi. Koo xam ne dañ koo gëtan ba pare askane ko doom, mu ne ñaar yooyu du ñu dajee lu dul illa bi zawjatin thalathin fasmaa, lu dul ci ñetti sëy yi may bëgg a wax. Na nga déglu bu baax. Mu ne mabtuutatin xaamisatin wa mahrami. Mabtuutatin mooy ko fase fasem batt. Fasem batt mooy fase mu dog. Koo xam ne dafa fase jabaram ñetti yoon, xam nga kooku beneen jëkkër dong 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 ngay tax mu mën a jotaat ci jabaram jooju. Waaw, beneen jëkkër dong mooy tax mu mën a jotaat ci jabaram jooju. Loolu la ñuy tuddee fase mu dog. Fase moo xam ne boo ko defee c'est fini, ramassé na ñetti yoon yi, jeex na. Wala nga wax benn baat boo xam ne day yóbbu ñetti fase, comme niñ koy tuddee ne xabluki ala qaaribiki. Waaw, am na ñu koy tekkee naan jigéen boo ne ko may naa la sa baat, loolu day nekk ñetti fase. Non, bokkul, jubluwoo ci ñetti fase. May naa la sa baat, ñun ci ñun fase kese la, benn fase la. May naa la sa baat, benn fase la ci ñun, loolu la ñu xam. Dafa tolloog ne ñun baat ba direct fase naa la, dafa dem ba dafa xaw a direct ci ñun. Wolof bépp baat boo xam ne dafa direct day jàpp ne kersaam du ko may mu xuus ca digg baat ba. Gis nga dee sax, xoolal dee lim am ciy tur: diw daa faatu, diw daa gaañu, diw daa nelaw, diw daa wàññeeku. Yooyu yëpp pour moytu digg baat bi rek la. Même awra, awra ci boppam, gis nga wolof dana ko tuddee tur yu bëri. Ay léeg-léeg sax mu arabal ko ne sàkkara si, geen bi, waaye Yàlla gi. Gis nga lu ne mu utal ko tur, parce que wolof Yàllaa def muy xeet wu bëri kersa. Xeetu kersa la woo xam ne moom lépp lu mu jàpp ne dafa xaw a arrogant du ko nangu tudd, day ut ay yoon yu mu ko jaarale mën ko muur mbalaanu sutura. Comme baatu fase naa la, ñu bëri mënuñu ko, dañuy obligé ne ko yeewi naa la. Gis nga sa jabar nga ne ko yeewi naa la. Waaw, soo gisee gura yéyal. Yooyu ay kinaaya lañ koy tuddee, kinaaya maanaam fase la moo xam ne dañ lay laajaan ne la waaye yow loo ci jublu, demal seen kër. Nga ne ko demal seen kër, ñu ne demal seen kër gi loo ci jublu, nga ne ko non fase naa ko. Waaw, may naa la sa baat, loo ci jublu, nga ne non fase rek laa ci jublu, fase naa ko. Ndaw si tamit na may ma sama baat, te fekk lim ci jublu mooy fase ma. Loolu urf lañ koy tuddee. Ñun dañu am ay aada, dañu am ay culture, dañu am ay tradition yoo xam ne moom la ñuy fase, jotewul dara ak xabluki ala qaaribiki. Ci arab ñoom ku masaana wax xabluki ala qaaribiki mooy sa buum gi mi ngi ci sa njogare. Loolu ku ko wax jigéen, maanaam mi ngi ci sa loos, loolu ku ko wax jigéen, ñoom ci ñoom ñetti fase la. Léegi nag mu des loolu ban baat la war a tolloog ci wolof. D'accord, am na ñu ne moo tolloog may naa la baat. Déet, may naa la baat ak buum gi mi ngi ci sa loos, buum gi li nga yeewee woon sëy bi, yow nga ne tekki nga ko, jël nga buum gi laxas nga ko ci baatam comme ni ñuy def bàyyi ma boo yeewi bërgal ko, loolu bokkul ak may naa la sa baat. Yooyu mën na am ñu am occasion yeneen jataay ñu gën ko ci yaatal.
Mais daal may naa la sa baat, bu ko góor waxee jigéen te fekk fase dong la ci jublu, benn fase dong la. Loolu rek lañ ci bëggoon a wax. Fase batt nag am na benn benn ci baat yi yoo xam ne soo ko utilisé mën na nekk ñetti fase, wala nga fase ko ñetti yoon. Fase mu mel noonu ku ko def jigéen ba pare mu war a am beneen jëkkër, yow xaaroo mu am beneen jëkkër nga takk ko noonu sans mu am jëkkër, wala nga def na Golbert Diagne ak Alaaji Mansour Mbaye, déet astafurla, Alaaji Mansour nan la tudd, Alaaji Mansour, waaw Golbert Diagne ak Alaaji Mansour rek, xaw ma nu mu sant, nañu defoon ca ba mu fasee sa jabaram ja ñetti yoon, daal di ne ko nañ baara yëgoo, nañ baara yëgoo. Baara yëgoo gi mooy léegi yow da ngay dem nga takk ndaw si, mais après nga fase ko pour man ma mën koo takkaat. Loolu du baada zawji, loolu baara yëgoo la. Léegi nag góor gi dafa fase jabaram ñetti yoon ba pare continuer di sëy ak moom. Xam nga émission bee passé maa ngi doon wax naan ak a bari ñoo xam ne fase nañ seen jabar lu ëpp ñeenti yoon continuer di sëy ak moom, c'est grave. Loolu bu ko sharia yëgee day dagg sëy bi tapit tapit. Waaw, loolu la wax noonu, moom la wax ne bu boobaa nag dañuy dagg sëy bi ba pare askane ko doom ju ca juddu, dañ naan ko sa responsabilité la nekk, yaay toppatoo, yaay def lépp, ba pare ñu caw ko yaru yoon nag boole ci, maanaam dañ lay xadd te sa jabar la de, te dangaa takkaat, danga kaa fase ñetti yoon ba pare ngeen bëggantewaat, nga dem ñaaniwaat ko ñu mayaat la ko, dañ naan la déedéet, munoo woon a dellu si waat, da nga waroon a bàyyi ba mu amaat jëkkër ba tasaat nga door ko mën a takkaat, mais comme da ngaa forcé nii takkaat ko, sëy bi day tas, munoo dem, mais doom ji ci juddu yow yaa koy moom, te du tee dañ lay teg atte l'islam. Benn askane nit ki doom ba pare gëtën ko, lan yajtamiha illa bi zawjaati yii mu doon wax, ban moo ci njëkkoon? Mabtuutatin, mooy ku fase fasem batt, xaamisatin ak ku takk juróomi jabar. Waa ji juróomi jabar la am, ñu ñëw fekk mu am juróomi jabar, ñu ne ko waaw yow xanaa kii juróomeel la, mu ne yow loo ci jublu, mu ne sama jabar la, ñu ne ko mais charia ñeent la maye, amoo droit takk juróom. Non seulement dañuy tas sëy bi, doom ji ci juddu dañ ko koy wékkal ne ko sa responsabilité la nekk, da nga toppatoo, da ngay def lépp comme ni ngay toppatoo say doom, léppam war na la, sa lépp war na ko moom it. Kooku tamit ci ñi ni gëtën, kooku tamit dañ koy gëtën de, dañ koy caw yoon ba pare wékku ko doom ji. Wa mahramin ak ku takk koj armalam. Koj armal mooy nga takk ko la araam, sa sœur, nga sëy ak sa jigéen, kenn ñaanu ko Yàlla, koo xam ne sa yaay la bokkal mbokk gu maanaam sa yaay bu ndaw. Koj armal daal mooy ñin la tere nga sëy ak ñoom, nga takk ci kenn, moo xam sa jarbaat lenqe la, moo xam sa jigéen la, moo xam sa yaay bu ndaw la, ak yu mel noonu, wala sa bàjjan, wala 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 sans dépend. Bépp boo takkee sa koj armal, maanaam koo xam ne sharia mayul yéen ñaar ngeen di sëy, kooku tamit doom ji ci juddu non seulement dañ la koy wékkal ba pare, waaye dañ lay xadd. Wa amatayni xurratayni ak ñaari jaam yi nga xam ne jàngale woon nañ ko ci ginnaaw darsu yu bii passé bi ci topp, yaakaar naa jàngale woon nañ ñaari xeeti jaam yi nga xam ne boo sëyeeg ñoom danañ la xaddu te ba pare dañ lay aj doom ci. Ñaari jaam yooyu mooy ñan? Mooy jaam bi nga xam ne amatuloo droit def ko jaam, daa war a gore. Xëy na moom moo dem ne damay taaba taaba, dama bëgg gore, nga laaj ko xaalis muy jënd boppam ba war a jeexal. Ak jaam bi nga xam ne dangaa am ak moom doom ba noppi, kooku ummul walat la, kooku booy dee muy gore, kooku sañatoo ko jaay, kooku kenn du ko donn. Kon jaam bu waroon a gore ne ci yow, nga profitoo def ko jaam pour ànd ak moom, kooku mënul nekk, dañ lay aj doom ji ba pare gëtën la. Ak jaamu jàmbur nga takk ko, maanaam jaam bi jaamu diw la, yow nga dem xam nga jaam kenn du ko takk, yow nga dem takk ko comme ku yor gor. Yooyu yëpp boo ca paree dañ lay gëtën ba pare aj la doom ju ca judd. Mu ne faalami, na nga xam lii bu baax. Kon waaye nag mu ne bi charti ilmin fi jamii ma dukir wa nafi taswiqin bi batti fadraki, waaw, fa dakkir, fa dakkir afwan.
Mu ne waaye nag waxuma ku ko def rek dañ la koy caw de, ñu wékk la doom ji de. Am na charte, maanaam condition bi mooy ci kaw nga xam ko, ci kaw nga xam ne lii warul am. Ki fase ñetti yoon takkaat jabar ji, dañ koy laaj ne ko waaye yow xamoon nga ne jigéen boo ko fasee ñetti yoon di nga takkaat keneen, fokk mu sëyaat ba pare nga door koo takkaat. Mu ne ah déedéet, xaw ma ko woon. Su boobaa loi bi du dal ci kawam, ndax dañ naan xamu ko woon. Waaye yow da nga takk juróomi jabar, nga ne waaw, ñu ne mais lu tax nga di ko takk? Nga ne ah non, c'est-à-dire dama jàpp ne war naa ko takk, bëggante ne. Ñu ne ko mais charia day tere juróomi jabar, xanaa xamoo ko woon? Mu ne déet, xaw ma ko woon nag. Su boobaa sanction bi du dal ci kawam. Kii dafa takk koj armalam, koo xam ne ku ko jegele, ku charia di tere mu sëy ak moom, mu takk ko. Ñu ne ko mais yow ki nga takk yow munoo sëy ak moom, charia mayu leen ko, kii yéen ñaar bokk ngeen nàmp yéen ñaar ci benn yaay, wala kii yéen a bokk ndey, wala kii sa doomu baay la, yéen a bokk benn baay. Waxuma nag ay doomu baay, koo xam ne baayam ak sa baay bokk, loolu dara nekku ci. Nit bu seen yaay yi bokkee ndey ak baay sax mën ngeen a sëy, bu seen baay yi bokkee ndey ak baay mën ngeen a sëy. Li ñuy bañ rek mooy ngeen bokk benn baay wala benn yaay, wala am benn yaay bu leen nàmpal yéen ñaar ñëpp, ñooñu ñoo mënul sëy. Mu ne noo xaw ma ko woon nag wax dëgg Yàlla. Su boobaa sanction bi du dal ci kawam. Gis nga sharia dafa wax ne nit bu ñu koy àtte pour loi bi dal ci kawam, fokk mu xam loi bi ba pare def ko. Nit bu defoon dara te xamul ne lii loi da koy tere, kenn waru ko teg daan. Mais malheureusement tey jàppal ñaata nit la ñu sanctionné ci ay loi yoo xam ne mësuñu koo dégg ci seen dund. Loolu c'est pas normal. Loi boo ko rëddee da ngay fexe ba ñëpp jot information bi que ne lii dañ koy tere. Su boobaa nag ku ko defati nag ah lay c'est fini. Waaye man nag am naa yaakaar bu wér ne suñu sharia bii néew na ku ci xamul ne njaaloo xaraam na, néew na ko xamul ne juróomi jabar araam na. Loolu na xam lu muy tegtale mooy message su l'islam bi jàll na. Tey boo ne woon nit yow boo rayee nit ci l'islam lan mooy àtte bi, immédiatement jullit boo ko laaj mu wax la ko. Dañ naan la àtteem rey la parce que moo ko tey. Mais boo ne woon fii nit tey yow ku rey nit ci suñ loi réew yi lan mooy àtteem, wallahi xamu ko, xamu ko. Boo ne woon sharia nee na ku sàcc dañuy dagg sa loxo, boo sàccee lu ëpp rubu dinaar te xiif taxul, maanaam waxuma nit ku sàcc lekk, lekk kenn du ci sanctionné nit. Waa ji dafa xiif fekk ñu teg lekk mu sàcc ko lekk, loolu ak nu lekk go toll kenn du ko dóor, maanaam kenn du dagg loxoom, kenn du ko jàppee sàcc, parce que kooku dafa xiif day faj aajoom, loolu foog ñu nangu ko. Li sharia di bañ mooy ki am dépense bu doy sëkk, ami soxlaam mën koo faj di sàcc, am virusu sàcc, ñooñu la sharia di sanctionné. Ba pare lim sàcc na fekk ñu denc ko, bu nekkee loo bàyyi ci mbedd kenn du ko sanctionné. Boo jëloon say sagar tey, jëlal sa mbasin bu rafet nga wékk ko ci sa miiru kër, fóot ba mu jekk nga weer ko ci miir bi nii, lenn li ne ci biti lenn ne ci biir, bu sàcc romboon ñori ko dem, mënoo wax ba sharia dagg loxo, ndax dañaan la sa yére bi dencoo ko, ci mbedd mi nga ko bàyyi. Alal boo buggee boo ko sàccee ñu nangu ne dañ ko sàcc, da nga koy denc, ku jël ñu xam ne kii dafa sàcc, mais yow ci mbedd mi nga ko bàyyi. Alal boo ko fonkee bo loolu nag dafa mët a bàyyi xel. Waaye koo ne woon lu waa réew mi ku sàcc luñ lay teg xamu ko, danaan la ah bon xaw ma ko de, xam naa daal ku sàcc dañ lay dugal kaso, mais xamul loi bi lan la wax ñu teg la ko. Kon loolu li muy tegtale mooy information bi jàllagul ci ñiy def ay délit. Dégg nga de, mu ne kon pour ñu teg nit ki àtte gëtën boobu ba pare askane ko doom ji ci ki takk juróomi jabar, ki fase ñetti yoon ba pare takkaat, ki takk ko armalam, ki jël jaamu jàmbur takk ko ak yi ni mel, mbaa ki jël jaamu boppam takk ko te fekk waru ko woon takk parce que dafa waroon gore, ñii ñëpp sanction bi du leen dal bu fekkee xamuñu, waaye nee na bu ñu xamee sanction bi day dal. Wa nafi tazwiqi bi batti, ak dàq ak daganal ci ku fase woon batta. Kii dafa fase jabaram ñetti yoon, man ma nekk xaritam, ñun ñaar ñu diloo pour ma daganalal ko quoi, pour ma ñëw takk ko jàll, après moom mu ñëw pour mbir mi dagan ci moom. Su boobaa sharia du nangu, parce que yow da nga bëgg a daganalal sa waay loo xam ne sharia nanguwu ko. Kenn waxul ndaw si nag moom bu dee bëgg naa sëy te jëkkëram ji la bëgg te jëkkër ji fase na ko ñetti yoon, ndaw si sañ naa dem wut beneen jëkkër, sëy ak moom quelque temps tapas ko mu fase ko mu dem sëy waat ak yow waa ji, mën naa nekk. Mais bu mu ko diloog waa ji, moog waa ji bu ñu wax ne nañ def defi nangam, Waa ji tamit bu mu ko poussé naan ko defal nangam, mais ndaw si moo dem ba xool xam ne erreur dëgg la def ba jëkkëram fase ko ñetti yoon te mënatu la jotaat ci moom. Moom sañ na def ay pexe ba amaat jëkkër te fekk bugg ca dara. Waaye nag foog jëkkër jooju sëy ak moom. Comme ça ñu takk nii def mariage bi nii rek 2 jours, trois après nga woo ko ne ko man sëy bi de non, sharia danaan la foog ñu am rapport ba pare. Bu ko juróomi góor takkoon te kenn amul ak moom rapport ba léegi du dagan ci waa ji. Kon ku fase jigéen ñetti yoon pour keneen daganal ko foog rapport am. Tant que rapport amul beneen sëy mënul amaat. Yéen ñaar du ngeen mës a sëy abadan. Du takk kese, buñ la takk foog sëy am pour mu mën a dagan. Ndaw soosu nag bu demee sëy ak keneen quelque temps mu gis ne sëy bi man sama sëyu jëkkër baa ma ko gënal, mu defi pexe génn ci sëy boobu, Yàlla nu ci Yàlla musal, donte du lu baax, du lu baax, mais su boobaa sharia du ko sanctionné. L'essentiel bu mu dil mook jëkkër ji, bu mu nekk ay dil moom ci boppam nag moo xam lu muy def moom, mais dilu la kenn, mais dafay sowe boppam. Loolu mën naa nekk, donte am na ay conséquences nag yu metti. Su ko defee nee na yii mooy tax àtte bi dal ci kawam. Mu ne fa dakkir, na nga fàttaliku. Kon bu ñu waxee ci chartu xam léegi li muy tegtale mooy gëtën gi du mën a am, askane gi du mën a am su fekkee waa ji ko def xamul. Kon mën na am li ñu amoon ci ay minutes dafa jeex, mën nañu teg foofu sunu baaraam rek, bu ñu dellu si waatee semaine bii di ñëw incha allah ñu yeggale darsu bi. Jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi nekkoon ci xarale gi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل